Ngóone ka mu toogal ne kan la?
Omar la di bàyyi, Omar la.
Omar mu.
Omar waaw, mooy sëtu magu dëkk bi tukki woon.
Sama àdduna moo jaxasoo rek te bari na li ma metti yépp, ñi ma gën a jege ñoom ko teg.
Man su ma toogee te liggéeyuma, sama yaram sax day metti. Man liggéey rek laa xam, ma bëggoon la jàppale rek.
Dafa am nit ñoo xam ne waxtu yi nga xam ne ndogal dafa dal ci sa kaw, muy nga ñàkk, muy nga feebar, muy nga nekk ci problème bu mënti doon, dañ ciy wut potoxlu aw ca ngir jot la.
Li nga ma waxoon yëpp def naa ko, dajale naa waa dëkk bi ñu dal ci kaw Baye Siré, waaye dafa am ku dox suñu diggante ak moom.
Mais lan moo dox sa diggante ak moom?
Jaaji, te dëkk bi kenn ñemewu ko fi.
Yow salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga ñëw taxaw ni bëgg a foqati kii li mu moom.
Yaay, man li ma wax aayul de.
Ay dëgg la def.
Jeeg bu sëy sëy ci kër bëgg a togg, toogaay bi sonal, da ngay jël jël, waaye doo xaar ba ci sama bés nga naan da ngay togg.
Am na loo xam ne même bu la ko sa xel mayee, sa xol war la koo xañ.
Lan moo xew, Laalaake?
Dara xewul, Yàlla mi.
Mais yow Laalaake, xanaa dof nga ma jàppe? Ma ñëw fekk sama yaay di la attaqué, manju di dëggal, ma lay laaj ngay dem sa yoon, nga naan ma dara xewul.
Nit ñi dañ lay jege mel ni ku la bëgg, dañ lay jege ngir xam yow sa problème, ngir xam li ngay dund. Buñ ko xamee ba pare, ci pénc mi la ñuy dem di la jéebaane. Loolu moo tax ñemeetuma kenn.
Laalaake, li nga def tey bul si mës a jóg. Jigéen buy sëy du def lu xew mu nettali ko jëkkëram.
Lu waay di may nit ki ci ay maqama te mënu koo jëfe, ay nattu la koy xaymaa fii ci àdduna.
Te sa ànd yaag Maam Balla mën naa yee fitna, waaye xamal ne ak lu ci mënti am, waxoon naa la ko.
Ay dëmm ngeen, yéen a ngi may lekk. Yéen ay dëmm ngeen, yéen a ngi may lekk. Xool ko, xool ko, rafet ni mu rafetee. Koo ci gis mu mel ni dëmm la. Ay dëmm ngeen di lekk ni ñu dugg sama yaram bi di ma lekk, dugg sama yaram bi di ma lekk. Yéen ngeen dugg sama yaram bi di ma lekk ci kaw ba ci suuf. Ah, yéen ay dëmm ngeen.